Ay ca gars yi, rek mu gaaw, rek mu jub ba yowmal xiyam ca biir aljana. Mbégte la ñuy am ak contentement bu rëy jàkkaarloog yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan chaîne leader Kër Ndanane TV, këru kër yi waaye këru ndaanaanu ndaanaanu ndaanaan yi. Ñu am mbégte di leen présenter suñu premier numéro émission Folly Time. Et gars yi, Folly Time nag du dara lu ma leen ci expliquer, dama leen di bàyyi yéen seen jëm bopp ngeen gisal seen doom la, seen xarit, seen artiste, ñu naan kaan Weuz Comédien from Rufisque, ànd ci itam ak sama caméraman Pek alias Pape Mor. Gars yi, émission bi yéen a koy découvrir seen bopp. Asa ñu dem Pek. Sama gars yi, maa ngi leen di siyaar.
Waaw, delloo siyaar gaay.
Tur bi naka la? Kenn laa nuyu sa waay, tur bi naka la?
Man la Assane Baye.
Assane Baye, da ngay tekki sa masque ma xoola. Assane, naka mu?
Nice kay.
Yaa ngi cool?
Nice, ay jàmm.
Assane, dama bëgg xam benn affaire ci yow. Assane, yow élève nga?
Waaw, élève laa de.
Assane, wuy ma, da nga mel ni ku ragal caméra bi, jàkkaarloo wala ñii lay seetaan. Assane, yow élève nga?
Waaw, élève laa.
Yow ban classe ngay def actuellement?
Instant formation laay def.
Formation.
Waaw.
J'espère que ay nga.
Non, man kay dama garaaw laa.
D'accord. Assane, dama bëgg benn affaire mu leer. Assane, nga am sa xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen nekkee ay mag, bu nekk sa gayen keus, nga dee ñëwul si dëj, bu deewee di nga dem dëjëm?
Ah, mun naa ñëw si dëggam kay. Mun naa ñëw si dëggam kay. Waaw, man soxoruma.
Di nga dem dëjëm?
Waaw.
Assane, merci. Rek dañuy dem émission bi, nee naa leen nii rek lay demee. Folly Time la ñu wax, fu nekk la ñuy dugg, fu ne la ñuy dal. Sama gars yi, maa ngi leen siyaar.
Waaw, delloo siyaar jëwri.
Tur bi naka la?
Man Wina Wina.
Dégguma.
Wina Wina.
Wina tur la yow?
Waaw, tur na Wina.
Yow loolu lañ tufli sa nopp.
Mooy vainqueur yow sëñ bi.
Ah, mooy vainqueur. Waaw, mais vainqueur, yow tey jii nii mënuma accepter quoi, nga am sa xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen nekkee ay mag, yéen ñaar yéenay ànd, nga dee ñëwul sa dëj, bu deewee di nga dem dëjëm?
Ah, damay dem. Ah, damay dem.
Di nga dem dëjëm?
Waaw.
Da ngay dem dëjëm?
Damay dem.
Yàlla na nga ko fekkee. Nii rek lay demee gars yi. Donc ñu ngi leen wax ngeen abonné ci biir chaîne bi aussi. Bu ngeen abonné, ngeen laal bloc de notification bi nga xamante ni moo leen di permettre ngeen di mën di am suñuy vidéo intégrale à temps. Du xewee fenn fu dul fii ci biir Kër Ndanane TV. Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay siyaar.
Ngay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Ibrahima.
Ibrahima, Ibrahima Khalilulaay ah.
Waaw, Ibrahima.
Ibrahima, foo dëkk fii?
Man Ndar bu ndaw laa dëkk.
Ndar gu ndaw, mais Ndar bu mag am na wala amul?
Waaw, am na kay.
Mooy banti?
Ah, Ndar bu ndaw fële la nekk gars yi.
Ibrahima, attends, yow da ngay defar dàll wala da nga ñëw toog nii rek?
Non, kii mooy defar daal la.
Ah, kii mooy defar dàll.
Waaw.
Mais la moo tax léegi réew mi ñëpp di defar dàll?
Ah, affaire bi moo demee noonu rek.
Ban affaire moo demee noonu?
Waaw, dëkk bi moo demee noonu.
Dëkk bee demee noonu. Ibrahima, 100 000 francs plus 1000 francs, boo ko boolee ñaata la?
100 000 lay doon. 100 000 lay doon.
Dégguma.
100 000.
Lan mooy M mille? Lan mooy M mille?
Wala demee rek.
Demewul noonu. M mille laa bëgg nga découvrir nga mag. M mille, M mille, lu M mille, M mille?
Waaw, 100 000 am bu teg 1000 francs kay, loolu lay
Ah d'accord, yow boobu mën naa d'accord ak yow, mais dafa am benn bu des. Ibrahima, nga am sa xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen nekkee ay mag yéenay ànd, yow nga dee ñëwul sa dëj, ndax bu deewee di nga dem dëjëm en tant que sa xarit?
Waaw, naa fa dem kay. Waaw, naa fa dem kay.
Di nga dem dëjëm?
Waaw.
Ayca, su baaxee dañuy dem, su baaxul dañuy dem. Ñun fii léppay baax, léppay naas, ndaxte du xewee fenn fu dul fii ci biir Kër Ndanane TV. Gars yi, maa ngi leen di char.
Waaw, dolli ziar.
Tur bi naka la?
Góor bi mooy.
Man kenn laa laaj, kii laay waxtaanal ba pare door a ñëw ci yéen, on est d'accord. Tur bi naka la?
Lamine Fall.
Lamine Fall, Fall Ndiaga Yaram, sama turandoo papa.
Barke Yonent bi.
Ah.
Waaw, je suis là.
Cum, yow tu es là, est-ce que?
Tu es là, oui.
Nga ne lan?
Je suis là.
Ah, loolu de moo waroon jiitu. Lamine Fall.
Waaw.
Tey jii mënumaa comprendre, yow am nga ay xarit quoi?
Am naa ay xarit kay, waaw.
Say gaan lañ keus.
Keus kay.
Ok, Lamine Fall, tey nga am sa xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen di nekkee ay mag yéenay ànd, nga dee ñëwul sa dëj, bu dee di nga dem dëjëm?
Waay, du ma fa dem laa lay wax ni. Waay, du ma fa dem laa lay wax ni.
Nga ni lan?
Du ma fa dem.
Ay gars yi, sama yaram dafa tàng, mais nag actuellement rek sponsor yi, xam nga, la porte est grandement ouverte. Ñu ngi leen wax yéen ñëpp ngeen ñëw. Képp koo xamante ni bëgg nga sponsoriser émission bi, la porte est grandement ouverte. Mën nga oote ci numéro yii nga xamante ni moom ngay gis actuellement ci baaw écran bi. Boo ci ootee rek dinañ la wax nooy def. Émission bii nii du ma sa jeex. Alias Pek, xoolal, ñëw nga ci sama atelier. Atelier bii nii, képp kuy jaay chaîne bu baax wala ngay defar xaalis, moo xam lu mu mënti doon, atelier bi ci mën. Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi char.
Delloo ziar.
Tur bi naka la?
Ali Mbaye.
Aline?
Mbaye.
Mbaye. Aline Mbaye Nder wala?
Non, Aline Ali Mbaye.
Ali Mbaye.
Waaw.
Ah, mais sa tur bi dafa xaw a kii quoi, dafa xaw a bëri ay ruxu quoi.
Ah, ay ruq.
Mais attends, ñi sant Mbaye nan lañ leen di taggee?
Mbaye, ah, man moom mooy loolu, Mbaye Mbaye yaaram laa moo tax.
Mbay yaaram, mais damay dégg ñu naan Mbay mbasu, xaw ma Mbay basu.
So am na, waaw, ñooñu ñooy taggaate, man si Mbay yaaram yi laa bokk.
Ah, yow yaaram nga quoi. Attends, yow ci ban place nga nekk, fii wala fii?
Man si bii laa nekk.
Yaa jaay ay verre?
Waaw, maa
Est-ce que pare nga pour sponsoriser suñu émission bi nga xamante ne moo di Folly Time?
Folly Time, waaw, war naa mën a nekk de.
War na mën a nekk de, nga may jox ay photo yu ay photo gré.
Waaw, loolu war naa mën a nekk ay photo.
Ay ci biir émission bi dañ lay poser benn question boo xamante ne boo ko trouvé dinañ la may 100 000 francs, mais boo ko trouvé wul dañ lay may dërëm. On est d'accord?
Dërëm, waaw, ban.
Ok, 100 000 francs plus 1250 francs, boo ko boolee ñaata la?
100 000 plus 1250, 100 250.
Du 100 250, mais ba tey ok, léegi man mënuma. Plus 1250.
Waaw, loolu 100 200 plus mille cent cent 101 250, 101 250.
Waaw, trouvé nga ko, d'accord, on est d'accord. Ah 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 ah, mbaaru daw, mbaaru daw. Jaañ naar, bëgg naa la. Da ngay wax par force. Doo nekk sama ami d'enfance, sama ami de classe, ma ñëw yor sama micro nga naan doo wax. Yaa ngi ci biir émission Folly Time, da ngay wax par force. Aca, nakam?
Lu may wax?
Nakam?
Ça va.
Yaa ngi cool. Mais Diagne, yaa ngi waane ba tey?
Ah, changé naa léegi.
De wuy ma, sama micro bi ngay fil ngay bàyyi.
Ma toog.
Man dama laa bàyyiwul. Yaa ngi ci biir émission bu bees tax bu ñu naan Folly Time. Folly Time, lu mu la jox?
Bah, je sais pas, parce que maa ngi koy doog a dégg.
Mais Folly Time, Folly Time, mais lan mooy Folly?
Lu ma si xam, man nga koy.
Lan mooy time?
Lu ma si xam.
Nulard que tu es. Aca Diagne Naar, nga am sa xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen nekkee ay mag yéenay ànd. Sa xarit nga dee ñëw sa dëj, bu dee di nga dem dëjëm? Doo fa dem? Doo fa dem?
Li ma fay def?
Ay gars, j'espère que yéen a ngi seetaan di reetaan ba seeni xol du neex, waaye dama gis sama benn bro boo xamante nii sama dëkkandoo la quoi, waaye sama dëkkandoo bu garaaw day xeesal nag, gis ngeen ko.
Non, xeesaloo ma de, yaa xeesal, yaa ma gën a leer.
Ah, maa yow kuy xeesal?
Yow.
Ah, wuy ma, jàkkaarloo la caméra, maa yow kuy xeesal?
Yow.
Maa yow kuy xeesal?
Xool ñu ñaar Loo diwoo yow?
Ban diw ngay diwoo yow? Ban diw ngay Man karité laay diwoo.
Man diwuma de, karité la.
Ron, tey jii nga am sa xarit, sa gayan keus boo xam ne bi ngeen nekkee ay xale ba ni ngeen di nekkee ay mag yéen a ànd, nga dee ñëw sa dëj, bu dee di nga dem la jëm.
Baa ba mu fekk ma àllaaxira.
Yow rek maa xaar. Dama ni gars yi bàyyi ma fen, fépp laa dugg, bàyyi ma sax ñiy jaay, te man damaa bëgg crudité yi yii daf ma neex, ba tax na du ma def rek lu dul ne saraax ne salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay siyaar.
Salaam, ñu ngi delloo ziar ay
Yaay booy, doo wàcce sa loxo nii ñu waxtaan, ñun dañoo yor xaalis bu bëri di ko maye.
Ay garaaw, maaleykum salaam.
Yaay booy, tur bi naka la?
Adama Fall.
Adama Fall Njaga Yaram, sama doom baay.
Fall.
Ii, waaye lii neexul.
Déggal.
Eh, yéen lii saful. Yaay booy, yow yaay jaay fii actuellement?
Waaw, ñuy jaay fi.
Yow lan ak lan ngay jaay fii actuellement?
Ñun jën lañuy jaay ak salade ak concombre.
Concombre, mais concombre actuellement mën naa jël benn nii lekk nii xamp, dina neex.
Waaw, dina neex moom.
Ay ja, lu ko dàq laa lay wax yaay booy, tey jii nii nga am sa xarit boo xamante ne nii bi ngeen nekkee ay xale ba ni ngeen di nekkee ay mag yéenay ànd, nga dee ñëw sa dëj, ndax bu dee di nga dem dëjëm, ku ñëwul sa dëj?
An an.
Ah?
Déedéet.
Doo dem dëjëm?
Déedéet.
Doo fa dem?
Déedéet.
Est-ce que xam nga ni yow man xëyam ngeen di daje? Yaay booy, merci beaucoup. Ah aja, man damay xool benn jakarta bu ma neex, ma daal di yéeg, waa ji daf may yóbbu fu ma neex. Ay, taala ñu dem, ma xool, taala ñu dem, taala ñu dem, taala ñu dem, taala ñu dem. Saa doo taal wala man ma yéeg wala man ma taala sam bopp. Aja bro, naka mu, tur bi naka la?
Tur bi Mansour la baay.
Mansour, xàmmee nga ma?
Waaw, xame naa.
Mansour, yaa ma daan jël si sama koñ di ma indi fii si ville bi.
Baay baay baay, yee def waay.
Yaa ma daan jël sama koñ di ma indi fii si ville bi.
Waaw, maa daan jël sa koñ andi fii.
Mais naka liggéey bi?
Liggéey baa ngi rek gain.
Mais fii, attends, dafa bëri ay jakarta quoi, mais est-ce que di ngeen ci génn?
Bien sûr, dañ si génn kañ.
Mais journée ñaata ngay wàccaale?
Ah non, loolu moom du lu ñuy wax.
Du lu ngeen di wax.
Loolu moom du lu ñuy wax quoi.
Secret la, da ngay bañ mu wut jakarta ni yow.
Secret la quoi, waaw.
Ok Mansour, yaa ngi ci sunu biir émission Folly Time. Folly Time nekk benn émission boo xamante ni bu ñëpp doon xaar la. Émission bi dañuy kaf, dañuy fo, dañuy reetaan, dañuy bége, waaye sunu ay question, képp koo xamante ni trouvé nga ko, dañ lay may 100 000 francs. Pare nga pour répondre sunuy question?
Ah, mais na fekk réponse bi doon lu ma neex rek.
Yow da nga dër.
Waaw, dama dër. Dama dër ba yàqu.
Aba Aba, am nga mbokk fii, kii dafa dër.
Ah, kii da maa suñ cameraman dafa dër.
Ok, tey nga am sa xarit boo xamante ne bi nga nekkee xale ba ni ngeen di nekkee am ak yéenay ànd, sa gayen keus, nga dee ñëw sa dëj, bu dee di nga dem dëjëm?
Ah, sama gaayin keus, maam moom ñun nekk ay xale ànd ba niñ doonee mag. Non mais waaw, am benn damay dem, billaahi damay dem ci dëj bi.
Damay dem ba mu neex. Bañ a dem. Saay damay dem ci dëj bi de.
Est-ce que xam nga kooku yow man xiyam ngeen di dajawaat?
Dañuy dajewaat kay.
Ba tey si biir émission bi gis ngeen maa ngi nii di ñax, ah Pape Mor jëndalu ma mouchoir, ah ale yool na, ah asa ñu dem ci biir Kër Ndanane TV, këru kër yi, këru ndaanaan yi, waaye këru ndaanaanu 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 ndaanaan yi. Ba tax na gars yi ñu leen di fàttali sponsor yi nga xamante ne bëgg nañ ñëw sponsoriser émission bi, la porte est grandement ouverte, donc mën ngeen ñëw ngeen sponsoriser émission bi. Pour jot ñu yomb na, da ngeen di oote si numéro yi nga xamante ne actuellement mooy affiché ci baawu écran bi. Bés bu ngeen ci ootee rek dinañ leen wax nan ngeen di def ba sponsoriser émission bi. Du xewee fenn fu dul fii ci biir Kër Ndanane TV, ngeen ci ànd ak seen doom, seen xarit, seen artiste, ñu naan kaan Weuz Comédien from Rufisque alias Pek, sama caméraman, ah Pape Mor jinne bi, ndaanaanu ndaanaanu ndaanaan yi, ndax ci biir kër gi la bokk. Dem. Salaamaaleykum bro, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi delloo ziar baay.
Tur bi naka la?
Assane.
Assane Waaw, mais borom saret yow doo taxaw.
Seck.
Kor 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 kor. Sëñ bi maa ngi lay ziar nga ne.
Ñu ngi delloo ziar.
Tur bi naka la?
Assane la, Assane Seck.
Assane Plombier, le grand plombier de tous les temps.
Plombier. Waaw, gannaaw.
Mais Assane, plombier méttiwul ci jamono ji ñu toll nga xam ne ñu ngi dugg ci période tàngoor, noonu dundee job bi?
Waaw, mais tàmm nañ ko.
Tàmm ngeen ko.
Waaw, tàmm nañ ko.
Yëfi góor yàlla la.
Waaw, yëfi góor yàlla la yàgg.
D'accord. Yow fan ngay ñibbi?
Man maa ngi dëkk Jokkul ah.
Jokkul.
Waaw.
Jokkul wàgga wala Jokkul kaw?
Jokkul xeer.
Jokkul xeer.
Waaw.
Fa xeer ya bëree.
Waaw, fa xeer ya bëree.
Nawetaan ku xeex ak yéen dina am sérieux problème.
Billahi wallahi.
Ok, yow ñaata nga fay actuellement ci saret bi?
Saret bi maa ngi ko fay 2000 transport ah.
2000 francs.
2000 francs.
Fa la la jëmee ca xeer ya?
Waaw, cité millionnaire.
Boo yeggee faral xeer, bul dem cité millionnaire.
Waaw, wax nga dëgg de, xeer la.
Ok Assane, tey jii nga am sa benn xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen nekkee ay mag yéen ànd, nga dee ñëw sa dëj, ndax bu dee di nga dem dëjëm?
Waaw, dinaa dee dem moom kañ. Waaw, dinaa dee dem moom kañ. Waaw.
Di nga dem dëjëm.
Dama tiit sax, dama tiit sax. Dëj dafa foor de, dëj. Dëj moom.
Alik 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 alik.
Jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup, allez jaajëf. Ah gars yi, yéeg naa ci fas bi, dawal ci fas bi, yéeg ruube fas bi, ne ko alik, mu ne ma ah, ma ne ko eh alik fas bi moo ne ma eh alik, moom tamit mu fayu. Eh pek la jinne des jinne, la caméraman des caméraman. Ay naaj bi tàng na, est-ce que doo may ndox ma naan? Ay gars yi, wax métti na, wax métti na. Aca ñu dellu. Doo may ndox ma naan? Teel ma. Ay waay, yaa baax. Ay élève ngeen kaay, yow moom neex ngaa waxtaanal kaay. Tur bi naka la?
Joor la.
Joor, Joor foo dëkk?
Sangalkam.
Mais Joor yow yaa waane. I Joor, Joor ban école ngay jànge?
Las.
Las. Waxaat ko.
Las.
Way sama nday epek kii dama koy kepp yow. Las ngay jànge?
Waaw, Las laay jànge.
Ban classe ngay def?
Terminal.
Terminal. Wuy sama nday, waxaatal terminal.
Terminal.
Oh, sama xol sedd na. Yaa ngi ci suñu biir émission bu bees sax bu ñu naan Folly Time. Dañ lay poser benn question, boo ko trouvé am nga fi 100 000 francs. On est d'accord?
100 000.
100 000.
Ah d'accord.
D'accord nga, yaa bëgg xaalis. Ok, nga am sa xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen nekkee ay mag yéenay ànd. Yow sa ful ak sa fayda nga dee ñëw sa dëj, bu dee yow di nga dem dëjëm?
Bu dee na dinaa dem dëjëm.
Sa gars.
Ah, dinaa dem moom. Ah, dinaa dem moom. Bien sûr.
Ay gars yi, kii dafa am fit, moo ñëw fekk ma fii ma taxaw ne ma posé ma question. Pare nga?
Pare naa waaw.
Tur bi naka la?
Souleymane Diop.
Souleymane.
Souleymane Diop waaw.
Souleymane.
Waaw.
La ilaha illallah.
Yow nag tur bi nan la?
Est-ce que xam nga sama maam bu jigéen Souleymane la tudd?
Ah, sa maam bu jigéen.
Sama maam bu jigéen.
Jigéen.
Je t'assure.
Waaw, yow yëpp nga ma de.
Non, yebu ma.
Yow da nga maa yeb barke.
Waaw, mais adja Souleymane.
Jigéen. Souleymane jigéen yow Yàlla Souleymane.
Eh, bu fi indi ay yonent. Dama ni sama maam ci tur laa yem, xuusuma di laal ay yonent ak ay jinne. Dégg nga ma Souleymane?
Waaw.
Nga am sa xarit. Am nga xarit est-ce que?
Bu baax sax.
Sa gain la.
Waaw, Medoune
Fépp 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 foo ko oo day ñëw.
Waaw.
Ok, par exemple sa xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen nekkee ay mag yéenay ànd, nga dee ñëwul si dëj, ndax bu dee yow di nga dem dëjëm?
Sama xarit may ñëw si dëjëm. Dégguma li nga wax bu baax de, expliqué waatal yow sa waay.
Dama ne nga am sa xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen nekkee ay mag, sa gayen, nga dee ñëw sa dëj, ndax bu dee yow di nga dem dëjëm?
Non, sa wax ji moo xaw a gaaw, da nga koy wax kay. Non, damay tontu.
Oh là là, tey kii maa ngi koy perturbé, maa ngi koy sonal. Dama ne nga am sa xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ne ngeen nekkee mag yéenay ànd, nga dee ñëw sa dëj, ndax bu deewee di nga dem dëjëm?
Ku dee kay nga dem dëjëm kay, moom kay moom mënoon.
Xamoon naa ni yaay trouvé suñu question. Yow ni nga mel nee xooma. Eh, ñun dërëm lañ lay may, dërëm. Xoola, xoola, ñun dërëm lañ lay may. Pek, xoola, may naa ko dërëm, dërëm may naa ko dërëm. Am maa la ko may.
Tur bi nan la?
Wës comédien from Rufisque. Soxna si, maa ngi lay nuyu, di la char, di la jox sa wàccuwaay. Tur bi naka la?
Maa ngi lay fay bu baax, man la Adja Sata.
Adja Sata.
Waaw.
Sa sant bi neex na de.
Nee na kay.
Sata nga sant?
Non, Jéy, Jéy.
Jéy, Jéy yi nu ngi leen di bàkkee?
Jéy Masamba ak Yirim.
Laa ilaa way sama, dama ni waxaatal li nga waxoon léegi, Jéeri Masamba ak Yirim, xaw ma la nag la.
Jéy Masamba ak Yirim.
Jéeri Masamba ak Yirim, yow sa maama demoon guerre, gars yi dóor ko 4 639 578 239 000 bal. Sa maam taxaw rek gris. Sa maam kenn du moom.
Ah, dëgg la, moom kenn du moom.
Ayca, yaa ngi ci sunu biir émission Foli Time. Foli Time nekk benn émission bu spéciale boo xamante ni dañuy kaf, dañuy fo, dañuy reetaan, te nee naa la du xewee fenn fu dul ci biir Kër Ndaanaan TV. Ayca, dama bëgg nga répondre ma samay question, ndax pare nga pour répondre?
Pare naa.
Boo trouvé question bi, di nga am 100 000 francs.
Ban question la?
Ok, tey jii nga am sa xarit boo xamante ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen nekkee ay mag yéenay ànd, nga dee ñëw sa dëj, bu deewee di nga dem dëjëm?
Su ma deewee ñëw sama dëj, su ma deewee kay mënumaa dem dëjëm ndax maa ko njëkk a dee.
Ah, boobu day jàll. Eh, boobu day jàll. Kii màggatum kooba la, waaye màggatum kooba yi maa mën a ñoom. 100 000 francs, 100 000 francs plus 1250 francs, ñaata la?
100 000 francs.
Plus 1000, yow xanaa léegi da nga am sikkim. Ah, li nekkatul jàmm kaay. 100 000 francs plus 1250 francs, ñaata la?
Yii, loolu moom xaw ma ko.
Loolu xamoo ko? Calcul mental. Ok, Sénégal, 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 lu ñu koy waxee ci olof? Ak a rafeteree. Sénégal, lu ñu koy waxee ci olof?
Ga.
Way sama nday daw na. Yow nga naan man gal seen doo ma jàmm.
Ah, interrogé ma.
Olof laa la bàyyi ma, man ci xale jigéen ñi laa jëm. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam, loolu laa bëgg a dégg. Maaleykum salaam, salaamaaleykum.
Maaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Non, da ngay taxaw ñu waxtaan parce que da nga nekk ci suñu biir émission bu bees tax Foli Time. On est d'accord? T'es prête?
Oui.
Pare nga?
Waaw.
Ay, ma teggi sama loxo. Ah, teggi naa, teggi naa, jabaru jàmbur la kon. Ay ca, tur bi naka la?
Fama.
Fama. Noo sant?
Sall.
Sall, Sall Ngaari Bourguédé.
Waaw.
Lamtooro.
Waaw.
Loo bokk ak Macky Sall?
Yii, bokk ma ak moom dara nag.
Marème Faye Sall nag, xanaa xamoo da ngeen nduroo. Marème Faye Sall.
Bokk ma ak moom.
Ok, yaa ngi suñu biir émission bu bees tax bu ñu naan Foli Time. Dañoo am benn question bu ñu lay posé, ndax pare nga pour répondre?
Bu ma ko xamee.
Boo ko xamee, boo xamul nag?
Ma dem sama yoon.
Ok, tey jii nga am sa benn xarit, n'est-ce pas? Yow am nga xarit?
Waaw.
Nga am sa xarit boo xam ne bi ngeen nekkee xale ba ni ngeen di nekkee am ak yéen ànd, nga dee ñëwul sa dëj, bu dee di nga dem dëjëm boo amee fulla?
Munul nekk.
Ak mën ne.
Munu ma dee di ñëw ci dëj bi.
Dañuy daje yow mal xiyaam. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam, ça va?
Ça va bien.
Tur bi naka la?
Maguette.
Yow Maguette, ku soof nga, looy biiju di manière xoolal. Eh, man mii maa la ko dàq.
Waaw. Waaw, ba tey merci.
On est d'accord. Maguette, yow élève nga, non? J'espère.
Oui, élève la.
Élève de quel établissement?
Collège Mansour Sy.
Collège Mansour Sy. Sëñ Mansour la nga tuddee wala?
Waaw.
Noonu la nga tuddee?
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Da ngay fay chaque mois?
Waaw, damay fay.
Ñaata ngay fay?
Ma xool, 17 000.
17 000 francs. Ah, mais loolu bariwul, bariwul. Ñun dañuy maye 100 000 francs ku trouver suñu question. On est d'accord? T'es prête?
Non.
Ah, yow il faut être prête nag, xanaa doo élève. Ok. Sénégal, nu ñu koy waxee ci olof?
Sénégal, réew mi.
Sénégal, nu ñu koy waxee ci olof?
Sénégal, réew mi wala? Sénégal, réew mi wala?
Réew mi, réew mi. Ah, kon ambiance, kon ambiance. Voilà donc gars yi, l'émission tire à sa fin. J'espère que reetaan ngeen ba sonn, reetaan ngeen ba seeni xol neex. Nee naa leen du xewee fenn fu dul fii ci biir Kër Ndaanaan TV, këru ndaanaanu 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 ndaanaan yi. Mu nekkoon seen doom, seen xarit, seen artiste, peut doon leen ñamal tuuti, doon leen ñamal tuuti ah ci sunu premier numéro émission Foli Time. Dafay gën a neex, dafay gën a doy waar, dafay gën a yëngu. Ngeen ci ànd ak sama caméraman la jinne dee jinne jinne caméraman yi, Pape Mor alias Pek. Gars yi, donc maa ngi leen di jox rendez-vous incha Allah rabbi semaine bii di ñëw, beneen bu ko gën a neex. Sponsor yi, kaay leen, du xewee fenn fu dul fii ci biir Kër Ndaanaan TV. Et gars yi, mais nag dinaa leen ñamal benn affaire boo xam ne dama koo fekkee lu garaaw. C'est que waa ji Waa ji dafa am déception quoi, gel bi da ko trahir, mu ñëw gàlleem, mère bi di ko calmer, waa ji di xatarwaay, di tëb di dal. Fàttali ne sax yaayam lay waxal naan kat mère bàyyi ma, yéen ñëpp a yem. Eh gars yi, loolu dafa nekk loo xamante ne nii dama ko fekkee. Donc gars yi, mu ngi noonu, seen doom la, seen xarit, seen artiste, Weuz comédien from Rufisque. Eh man daw naa,